Képp ku loxoom jot ginnaawam muy gestu gannaawam. Ñu continuer ci émission Al Irshad. Yéen a ngi seetaan Al Irshad ci Sen TV. Jóge nañu ci institut islamique bu am solo bi nga xam ni fa la ñu jóge sànq. Gis ngeen li fa feeñ ci ay ngëneel, li fa feeñ ci ay kàddu yu leeral yu am solo. Dugg nañu nag ci village bi nga xam ni ay kàddu yu seede yu bàyyeekoo ci imam ak chef de village bi nekk ni sama ndeyjoor, ak suñu papa ji bokk ci notable yi dëkk bi, di kilifay dëkk bi. Ñoom ñëpp kenn ku ne dina yëkkati kàddu. Xam ngeen ni ñii ma seq, ki nekk imam, dara ci àdduna jaralu ko wax lu ko wóorul, wante itam dara ci àdduna jaralu ko muy nëbb lu baax lu nit def. Niki chef de village bi itam jiite dëkk bi yëpp, nga xam ni moo yilif ñëpp, ak suñu baay bi toog nga xam ni itam noonu la mel. Nga xam ni kon li ñu waaj di tatagal ci ay seede, wa ma shahidna illa bi ma alim na bi Yàlla wax rek ci la ñuy dund. Mag ñi duñu wax mukk lu ñu xam. Ñooñu nag la ñuy tatagal seen ay kàddu ngir ngeen xam ni kat ataxaddasu bi nicmatillahi shukrun, lépp xéewal la te xéewalu Yàlla la. Kon faw ñu koy waxtaane ci loxo bi ko Yàlla awale te mu tas dem ci ñi ci des. Loolu dina nekk tuyaaba ci ñi koy wax, nekk tuyaaba ci ñi koy déglu, comme ni mu nekkee tuyaaba ci ki koy def. Loolu moo tax yonent bi ne ataxaddasu bi nicmatillahi shukrun. Bu ko defee kon damay daal di commencer ci chef de village.
Yaakaar naa boo ma juumul, fan yi passé rek, commune bi, yaakaar naa Mbour Jiif lu mu yaatu yaatu, yaakaar naa njël bu nekk dugal na fa saako ceeb. Kon loolu yaakaar naa moom bokk na ci yoo xamante ne yuy luy jur yiw la. Yaakaar na loolu rek, loolu la fi mujjee def. Gis nga jimaa ji ñu nekk nii, yaakaar naa itam am na lim ci dugal loxoom. Gis nga karo yi nga xamante ne moom moo fi nekk, moom moo ko fi def. Peinture bi itam, wax dëgg si Yàlla, alhamdulilah, moom moo ko fi def. Soroor yi nga gis ñu taxaw nii, Mbay Fay moo ko fi def. Kon mu ngi def lim fi man ak li mu manul. Gis nga armeel yi nekk fii ci biti, am na ci armeel yoo xamante ni wax dëgg si Yàlla, masha Allah, moom moo ko clôturé, te du benn du ñaar. Loolu moom yaatu na fi trop, loo xamante ne moom wax dëgg si Yàlla doomu dëkk bi la, waaye bi ko Yàlla dimbalee ba set ku alal, wax dëgg si Yàlla fàttewul ay mbokkam. Boo ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, parce que nit ki bu fekkee ne mu ngi liggéey te Yàlla tax rek, nanga ko koy waxal te Yàlla tax. Te wax dëgg si Yàlla, Mbay Fay moom fàttewul ay mbokkam. Wax dëgg si Yàlla, bi ko Yàlla dénkaane lim ko dénkaane, pourtant mu ngi koy seddoo ak ay mbokkam, parce que li ko Yàlla warsigal ak lum tuuti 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 nag, du ci fàtte ay mbokkam. Comme ba jëfin wi nga xamante ne moom moo ci mujje, mooy fan yi passé, mooy ceeb bi mu fi mujjee joxe. Xoolal Mbourwaay, boo doon seet ci commune bi, bokk na ci dëkk yoo xamante ne moom moo fi ëpp, waaye yaakaar naa njël woo gis fiñ toll nii dugal na fa saaku ceeb. Te loolu itam wax dëgg si Yàlla, awaa loolu am na lim fi mës di doon def awaa commune bii di ñëw ak si fii si, parce que yaakaar naa toujours ma Moussa mi duma bàyyi mu fen. Am na, gis nga bi dikk Moussa Fale, toujours ma fala gaa yi doon jële ceeb bi mu doon joxe noonu. Kon loolu xanaa kay ñu di ko ñaanal rek Yàlla mi nga xamante ne moom moo am pay, Yàlla na ko saa borom fay. Ak bokkul ak ñi nga xamante ne ñoom lay yóbbu chaque at. Am na ñoo xamante ne da leen a yóbbu Makka, dégg nga, Moussa mi mën na ci wax dara. Am na po yoo xamante ne boo génnee fii, gis nga boo toppoon bet mi fale, am na po bi nekk fale ci feu ba, moom moo ko defaroon. Wax dëgg si Yàlla, am na beneen bi nekk yoonu jaag fale itam. Wax dëgg si Yàlla, am na lim fa ca def itam. Mbay moom wax dëgg si Yàlla fàttewul ay mbokkam, moom mu ngi def ci li ko Yàlla warsigal ci biiru mbokkam. Kon moom liñ ci mën a teg mooy ñu ñaanal ko saa borom mi nga xamante ne lu mu aar mu aaru, Yàlla nañ ko saa borom dollee aaral. Wax dëgg si Yàlla, gàcce ngaalaama Mbay Fay, mu ngi liggéey, waaye nag fàttewul ay mbokkam. Wax dëgg si Yàlla, li mu bokk, li mu moom, mu ngi koy seddoog ay mbokkam. Wax dëgg si Yàlla, jërëjëfati. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëfati.
Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Daal li nga xam ne moom ngeen di laaj ci Mbaye Faye, lépp lu ci waay wax la des te waxu ko moo ëpp ci li mu fiy jëf. Te jëf gi nga xam ne moom la fiy jëf.
Da koy jëf ngir Yàlla. Comme da koy jëf ngir Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxawu. Lépp lu mu man mu di ko def ci dooleem, Yàlla na ko Sëñ Tuuba yokkal. Liggéeyam Yàlla na barkeel. Njabootu Mburwaay gi yëpp ak li wër Mburwaay, communauté rurale Mbaye Dione gii laa la mën a wax de. Ku wax digganteem ak Yàlla, Mbaye bugg na ko lool, te lu mu ciy jëf kenn mënu ko wax. Te jëfu dara ngir Yàlla ak yonent Sëñ Tuuba rek moo tax muy jëf. Kon Mbaye, li ma la ko mën a waxee, gis nga jumaa ji ci biti rafet na de, wante boo duggee ci biir moo dàq, te kenn defu ko lu dul Mbaye Faye. Kon Mbaye Faye, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Sant nañ ko bu baax a baax te di ko ñaanal li nga xam ne moom lay jëf daal, te Yàlla rek a tax muy jëf. Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuuba yàgg a man loo. Liggéeyam Yàlla na gën a barkeel, Yàlla na ko Yàlla taxawu, taxawu ko njabootam. Yéen ñi nga xam ne moom Yàlla boole na la ak yéen, Yàlla na ànd gi rafet lool te yàgg. Mbaye day am nañu ci moom cant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax Mbaye day jëf ngir Yàlla, day jëf ngir Yàlla. Ndax Makka gi nga xam ne moom la ñu wax, liñ ci yóbbu ci ay doomu aadama Makka bari na, te defu ko ngir Yàlla, ngir dara, ngir Yàlla ak yonent Sëñ Tuubaa rek. Kon Yàlla na ko Yàlla yokk. Lépp lu muy def te mu man ko, Yàlla na ko yàgg a man. Sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Lépp lu ñu wax ci Mbaye, ci li muy jëf, la nga xam ne moo des ci waxu nu ko moo ëpp. Mais nag day def rek te Yàlla tax. Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa yàgg a man loo ci li muy def. Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla lafal ko cat, te liggéeyam it Yàlla na barkeel. Yàlla sam ko, samal ko njabootam. Lépp lu mu ragal, Yàlla na ko ko Yàlla daqal. Lépp lu mu bëgg, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal. Sant nañ ko bu baax a baax a baax. Jëfu Mbaye daal saawaay, kenn mënta wax nu mu tollu. Addina yëpp lay jëfal nag. Fonk na ay bokkam, fonk na ñëpp nag. Te itam, alhamdulilahi rabbil alamin. Mbaye daal amel nañu ko cant bu baax. Événement bu mos a am ci Mburwaay, Mbaye da ciy def dooleem te Yàlla rek a tax. Événement gu fi mos a am, Mbaye da ciy def dooleem te Yàlla rek a tax nag. Kon yal na ko Yàlla ak Sëñ Tuuba gën a man loolu muy def. Sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Amel nañu ko ngërëm bu baax a baax a baax. Yal na fi yàgg, yal na ko Sëñ Tuuba taxawu bu baax. Kon jërëjëf. Lépp lu waay wax ci Mbaye daal, mënuñu wax léppam. Mais nag yal na fi yàgg rek te ànd ak wér. Li mu man ba di ko def, yal na ko yàgg a man. Barke Sëñ Tuuba. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant. Mbaye Faye nag, wax ci moom fii ci Mburwaay, boo ko seetee, li dale ci ñun ba ci xale yu ndaw yi ak mag yi, li ci nit wax moom yomb na lool. Dégg nga de? Tamxarit bi paase, dañuy jékki-jékki rek mu yeewu fee yëkk fajar teel, boo xam ne ay 400 000 la ko jënde. Ci dëkk bi dong la ko defal. Demaat ci bee jàkka, defaat noonu. Demaat ci bale, defaat noonu. Jàkka yeeg nekk yi nekk fii yëpp, yëpp la fu mu ne mu yeewu fa yëkk, yëkk boo xamante ne boo ko gisee daal, macha Allah, ay yafal. Te loolu su may bone la, loolu moo gën a tuut ci li mu doon def fii. Ndax wax dëgg si Yàlla, bi mu nekkee xale ba léegi dugg ci liggéeyam bi, fàttewul ay mbokkam. Lu mu am mu ngi koy bokk ak mbokkam. Ba mu nekkee xale la, sunu rak la. Wante nag wax dëgg si Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñooy ay magam, sant nañ ko, gërëm nañ ko. Yal na ko fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Tund Ngoundiane bu amoon ñi mel ni moom ñu mat 10, kon Ngoundiane romb na fii mu nekk. Loolu moom wóor na ñëpp. Dégg nga de? Lu mu am ci àll bi indi ci tund Ngoundiane. Yemale ko Mburwaay gi mu juddu kese nag. Te boo ci bëggoon a xam dara, boo demee ba Ngoundiane nga laajte foofu rek comme nii, wala Samel wala feneen wala Cangaay. Dégg nga de? Teen yi nekk foofu yëpp la wutaloon ay pompe. Booba ndox mi jafe na. Pompe yoo xam ne courant lañ koy fayee. Courant lay monter, génne ndox. Nit ñi ñëpp di root bidon 20 litres, 10 francs. Ñëpp di ci jariñu. Dégg nga de? Def na loolu fii. Mbaye moom, yal nañ ko fi Yàlla bàyyil ba ci kanam. Bëgg naa ci mos tuuti séeréer nag. Waaw. Mbaye Faye, i jigeero ndaf dum in askan ne Mburwaay. I jigeero ndaf dum in askan ne Mburwaay. In way sant ana, ñaanana a Roog, Roog a xaƴin me bo na paam no katanum, barke Yonent bi, barke Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ge jefa meeke, a waag ɗaan jef, a waag ɗaan jeg to xeeñum ci'eeran te jefin.
Waaye nig Roog a dimle an a ci' no ten ta jeg xeyre jaftina kam fog we ten, a fi'an to Roog a tax, a bugayo pogum, a fonkayo pogum. Kon Mbaye, gaci ngalama, jërëjëf Faye, yaasam o miñ paam in, in way ñaanananga geene. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum Mansour, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama jigéen, comment adresse tur wi, Adja. Maa ngi nuyu Adja, di la nuyu Mansour, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom, yàlla na Yàlla fay leen. May def ay témoignages yu tuuti ci Babacar Mbaye. Mu nekk nit ku baax, ku Yàlla baaxal. Nga xam ne jàkka ji nga xam ne moom ngeen jàkkaarloo nii, ngeen gis ni jullit dafa génne, daanaka moo karole lépp. Li muy def ci biir Ngoundiane nag, loolu moo gën a tuuti. Kër gi ñu jàkkaarloo muy kër chef de village, am na ku mu fi yóbbu Màkka. Soo gëstoo sa ginnaaw tuuti, am na seen ndaw soo jàkkaarloo mu toog ci buntu kër gi, kaalawu ka benn kaala bu jaune, moom moo ko yóbbu Màkka. Ñaari nit yóbbu na ko ci dëkk bi Màkka, fii Ngoundiane Samel. Mu nekk nit ku baax koo xam ne ku Yàlla teral la, ku Yàlla teral te bokk nag ay bokkam teraanga bi ko Yàlla teral. Man mii de maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom, li mu yor yàlla na lu mu mën ren, yàlla na ko mën déwén. Ngoundiane yëpp daal, en tout cas Ngoundiane yëpp a ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom, ndax jëf ju rafet rek la fiy def. Xeebul waa Ngoundiane, xeebul ay bokkam. Loolu daal mun naa ko témoin ci moom, ma di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla fay. Ki nga xam mooy bras droit am di Alhaji Moussa, mu nekk nit ku neex a àndal, nga xam ne xeebul benn doomu aadama, te du changé. Noo ko fekkee ren, su dee ne boo ñëwee noonu ko fekkee. Ñu di ma waa Ngoundiane yëpp sant nañu Moussa, ndax tam moom mënoon na jiital Moussa, te Moussa aussi du doxal mission bi ci yoon, waaye mission bi Moussa ci yoon la koy teg. Ñu koy ñaanal Yàlla suñu Borom nag, suñu Borom guddal seen fay, ndax nag bu fekkoon amoon nañu 10 yu mel ni moom ci biir Ngoundiane, kon Ngoundiane dépassé na fii. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suñu Borom mi nga xam ne moom mu am pay, yàlla na ko Yàlla fay ngeen gi pay. Man de sant naa ko bu baax. Boo gisee, gis nga depuis 4 heures ba léegi ñu ngi nekk, bala 3 heures demi bokk. Boo gisee nag ma perte sama temps ngir rek ay jikkoom yu rafet. Ne bu fekkoon ne dafa nekk beneen genre, kon xëy na mun na am, kon peut-être kon moom du ma jaral may bàyyi sama yitte di dox ci ay cour, ci ay soxlaam. Man sant naa ko bu baax. Te tamit li ma leer booy leer Yàlla, boo interview woon ñeneen fii ci biir dëkk bi ñuy wax Samel, nañ la wax ne Bass mi li mu wax dëgg la. Lii lu man inventé wu ma, parce que man amul benn dara doomu aadama loo xam ne jaral na ma ma wax lu dul dëgg, amut. Lépp lu ma la wax su boobaa ma jàppal loolu moo am ci doomu aadama bi, parce que man ku rafet, bu sa jikko rafetul, mënu ma ànd ak yow. Man borom jikko ju rafet rek laa mun a àndal, parce que man du ma ànd ak nit ngir alal, du ma ànd ak nit ngir taar, du ma ànd ak nit ngir juddu, du ma ànd ak nit ngir dara. Li ma ànd ak doomu aadama mooy jikko ju rafet. Moom rek laay ànd ak doomu aadama, waaye du ma ànd ak doomu aadama moom mukk ci lu jikko ju rafet. Man loolu noonu la ma Yàlla binde. Mansour, vraiment maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi sant sama jigéen, ndax vraiment gis naa yëg bi ak ni ngeen ma taxawoo. Sincèrement, yàlla na Yàlla taxawoo leen foofu. Fii nag laa juddoo en 1965. Fii gis nga fa la nga jàkkaarlool ne clôture ba la ngay gis, foofu la ñu rob sama papa. Fa lañ ko rob, ñu ngi ko fa rob en 1976. Bu ñu jógee léegi mun nañ fa jaar sax moom moo ngeen ziar armeel ya. Kon yàgg, dootuma xele, daanaka sama 50 ans teg na. Kon daray doomu adama jar lu ma wax lu dul dëgg. Waaye kon Mbaye, vraiment gàcce ngalaama Mbaye, yàlla na ko Yàlla yokk. Lu baax daal la fiy def. Lii daal Mansour, la amul lu ma mën a seede ci moom rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci bàyyi xel bi ak ànd bi ngeen àndoon ak seen émission Al Irshad. Am nañu mbégte lool ndax ki ñu doon waxtaane ak li ñu doon waxtaane ak jëfam yi tax ñu ko doon waxtaane fii ci Ngoundiane ak fii nga xam ni mooy cosaanam di Mbarwaay bi nga xamante ni bii ñëpp seen ay kàddu yu seede benn la, muy baax rek, baax kese, te baax la Yàlla bëgg. Al birru la yubla wa zanbu la yunsa, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudaan. Lu baax dong la waay di def te du ko rëccu. Lu baax dong itam moo am solo. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi salaamin lil abid. Kon Mbaye, ñu ngi lay ñaanal bu baax, say mbokk yëpp àndandoo ni baax nga. Waaye ñu li ñu amaloon solo mooy l'islam bi ngay taal fii ak école ak daara yi ngay tabax fii. Yal na Yàlla sottal lépp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.